Liggéey Yàlla def ma yegg si fi.
Menuiserie Sopp Nabi bu Moustapha bu Serigne Babacar Sy, kenn dootu leen ko présenté, ndaxte ñoom ay xale lañ yoo xam ni seen xel daa màcc ci wàllu liggéeyum bois. N'importe quel design bu ngeen mën di soxla, su ngeen ñëwee ci menuiserie Sopp Nabi bu Moustapha bu Serigne Babacar Sy, fekk ko fa. Ku ne xam na ni weddi gis bokku ci. Xoolal ma yi xeeti design, tout est en bois rouge, des portes, des fenêtres, ay coiffeuses, table à manger, des armoires, ay ànd yu baax ci sedd bi. Waaye li ma ci gën a neex mooy lal yu rafet yi te dëgër. Lal yaa ngi toj mi la réew. Su la neexee mën nga naaw yàgg sa jabar daanu ca te doo dégg benn bruit. Ma ne la dara du ci. Ñoom daal lépp lu ñu la liggéey rek nga ne gong. Place bi mi ngi nekkee dans la région de Louga, arrondissement Koki, commune bu Thiamène, ca marché ba dend ak lii di kër Bay Sumbulu Gueye. Baa nga woo ko ci yile numéro infoline 78 196 37 30 ba 78 463 81 25 wala sur 77 944 08 42. Yamul foofu rek de, menuiserie Sopp Nabi dañu lay liggéeyal ba noppi indil la ko, defal la yële finition te doo ci fay dara. Waa lii neexul. Kon képp koo xam ne bëgg nga lu baax, dawal gaaw seeti menuiserie Sopp Nabi, ndaxte man di Yëbub Junior, man ak sama famille, ñoom ñoo ñuy bégal saa su ne.
Kuy dawal du caaxaan, warul gëstu chauffeur bi. Lay lay la law, yéen a ngi jeexal nit ñi te du ngeen Yàlla, chauffeur bi. Lay.
Mbokk yi seetaan seen bi di M-Media TV, ñi ngi am mbégte ak kontaante bu baax di teewal fii. Tey nag ñi ngi ñëw fii ci garage bu Thiamène, nar a def ak ñi nga xam ne ñoo di transporteur ci benn interview. Comme ni ngeen ko xamee, 3 mois ci ginnaaw lii di transport bi xawoon na suuxe. Ginnaaw gi la ministre des transports Omar Youm jëlaat ay décision, wax ne transport bi day jogaat. Ci loolu ñu ñëwoon seet si leen, ñu jël ci quelques interview rek, war a leen laaj ñoom it seen avis, naka la ñu dundee woon li nga xam ne moo di transport bi. Maa ngi ak ki nga xam ne moo di Baye Djili. Baye Djili, ginnaaw ba ñu la nuyoo, seetlu nañ ne lu mat 3 mois ci ginnaaw transport bi dafa xaw a suuxe. Ci loolu ñu lay laaj naka ngeen ko dundee woon durant 3 mois yëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di rafetlu ci teewaay bi ngeen teew ak lii nga xam ne si moom moo leen tax a jóg. Di nuyu sama xarit yi chauffeur yi nekk fii yëpp, di leen masu coono ci toogaay bu yàgg bi ñu toog. Metti na lool nag ci toogaay bu yàgg bi, parce que ndigal la loo xam si dafa jógee ci président, wàcc ci ministre bi, wàcc ba ci gouverneur, ak ci préfet, ñëw ba ci suñ communes yi, ñëw nangu ko, appliquer ko, xam ne lépp ci pour suñ wér gi yaram la. Parce que jàngoro bu duggee si biirub dëkk, li koy mën a faj mooy nga toog ban xam jàngoro ji ban côté la mën a faree, ñu jekk ko man koo faj. Biñ defee loolu nag, chauffeur si respecté nañ niñ def, toog nan. Metti na lool nag, wax dëgg Yàlla, parce que nga yor oto di ci jox sa njaboot, di ci faj say soxla, sa waa kër di ci feebar nga leen ciy faj, nga toog pendant 3 mois joxuñu la benn dërëm, metti na. Mais teewul ñun assumé nañ suñu responsabilité, xam na feebar bi ci ñëpp la, ñu toog muñ ko ba Yàlla def na nee na nañu déparaat. Départ gi nag moo xaw a sooxe ci ñun daal.
Waaw, départ gi moo xaw a suuxee. Naka la suuxee?
Waaw, naka la suuxee mooy chauffeur bu nga xam ne si ne toog na 3 weer gaare otoom, bu muy départ otoom mi ngi ko déparé en bonne condition. Bi mu jógee bay départ, batterie am yàqu na, ay pneu yàqu na, assurance am jeex na, visite technique am jeex na. Ñu xëy rek na ko da ngay jóg liggéeyi tey.
Mais ci loolu état bi jagle woon na leen ay ndimbal. Est-ce que ndimbal yooyu jot na egg?
Ndimbal loolu jusqu'à présent agsiwul, agsiwul.
Fan?
Ah, loolu moom xaw ma, mais agseegul moom. Bi ñu ne formule leen seen i dossiers, kenn ku ci nekk li nga war a def def nga ko. Di li la wax photocopie ko, photocopie nga ko. Li la wax égaliser ko, égaliser nga ko. Fan la wax na fa nga koy déposé, déposé nga ko fa. Mais ba léegi daal ñu ngi toog xaar, gisaguñ dara. Te déggaguñ it benn chauffeur boo xam ne si nee nañ li ñu wax état waxoon na moom la koy jox, jox na ko.
Léegi ci loolu bi ñu reprendre li nga xam ne moo di transport bi, naka ngeen ko waajalee? Est-ce que mesures yi ñu ci wax yëpp yéen a ngi koy respecté?
Waaw, mesures yi danañ jëm, parce que doom ndigal lay déglu ci ay waajuram. Ko waa ko ñun ay chauffeur si ay doom lan, état bi ñooy suñuy waajur, te ñoom teg ñu ci yoon lan bëgg, teg ñu ci siraatal mustaqim lan bëgg. Kon nag danañ jéem pour wiyee ndigal yooyu, mais metti na, parce que bu fekkee ne fu mel ne Thiamène amul garage, arrêt la, Clients yi dañuy jógee ci ay àll bi, ñii dañuy jógee Belgarki, ñii jógee Nganaado, ñii jógee feneen ñëw ci tëli bi. Léeg-léeg benn sept place da nga gis buy départ Thiamène, ñaari client lay départ wala ñetti client. Or comme oto yu mag yi moom waxuma leen, parce que boo xoolee sept place bi, nombre de places yi mu am, sept personnes yi, bu fekkee Louga lay dem, 8400 la. 8400, xam nga mënul sax gasoilu aller retour wala aller. Léegi nag ñu ne la yow boo amee ñaari nit, da ngay tëj say porte nga dawal dem. Boo rombee client Mbacke Bari doo ko jël, boo rombee client Kokki loo ko jël. Kokki mieux vaut que nañu gaare waat leen. Waaw, léegi nag ñun d'accord nañ ci nañu enregistré kuy dugg, parce que client warul réer, client warul réer, d'accord nañ ci, yaa ngi dégg. Mais nag oto bu ci nekk nan ko jox registre am. Buñ ko joxee registre am, client bu dugg mu enregistré ko, bu wàccee mu xam fa muy wàcc, bu ñëwee bu laajee dafa yóbbu ci district bi, mu yóbbu ko ci district bi ne ñii laa yeboon tey. Bu laajee daf ko yóbbu ci CP bi, muy sukay bi nekk fii ci Thiamène, mu yóbbu ko fa. Mais dem ak ñaari nit wala kenn nit Louga, yabootoo kenn. Te démb fii am na benn pël boo xam ne si wax na ma wax bu am importance, nee na ma ñun ci àll bi lañ dëkk, dëkkuñu Thiamène, dëkkuñu Mox-Mox, kaddu yi ak séng yi ak wereg yi nekk ci côté télé bi mooy suñ garage. Te ñoom bu fekkente ni da ngay jógee Thiamène jëm Daara Jolof, li nga yabee, li nga yab ñu enregistré ko fii, boo déparé doo yabaat kenn.
Mais kon ci loolu, mesure bi nga xam ne moom la ministre bi teg, wax ne garage la ñuy déparé ba garage, amul jël client ci arrêt bi, kon loolu yéen arrangé wu leen?
Arrangé wul bépp chauffeur, képp ku yor permis nekk transport en commun di taw ji télé bi, arrangé wu la. Est-ce que comprendre li ma la wax?
Léegi loolu naka ngeen ko nar a dundee bon?
Ah, laka lan ko mën a dundee mooy ñaan ñoom ñoo ñu tegoon nañu toog leen, ñu toog muñ. Am na yeneen sart yoo xam ne si indil nañu ko, loolu munuñu ko, danañ toog ñaan.
Également aussi tamit ci wàllu transport bi, gis nañ ne ba transport bi xawee suxey, liñ leen waxoon ci ay client ngeen koy jël, paas yi aussi tamit da ngeen ko xaw a yokk. Lan moo waral loolu?
Waaw, lan moo waral lool? Paas yi buñ ko yokkee dañ cee ànd ak client yi, parce que client bu jóg yor saagam ñëw ci télé bi, bëgg fee toog ba timis, war a dem Daara Jolof wala mu dem Louga, te couvre-feu dafa am à partir de 8 heures. Client bi bu ñëwee Thiamène kenn du ko fat, parce que corona dafa am. Client bi ñëw xamoo fan la jógee. Kooku nag moom bu yoroon 50 000, boo ko ko laajee da koy jaral mu dem ñibbi këram, parce que bu bëgg tëdd jotee bëgg naa bëgg fu mu tëdd, te alkaati yi bëggul ñu fekk ko ci mbedd mi di ko toroxal. Loolu rek.
Mais également aussi tamit bi ñu ñëwee gis nañ ne garage bi dafa xaw a am benn désordre, maanaam yéen ba peut-être yéen a ngi waxtaan mais jubagu leen ci ay kàddu. Lan moo waral distanciation boobu, jaxasoo boobu, lan moo ko waral? Maanaam yéen da ngeen a amagul bureau exact mu normal wala nu mu fa demee noonu?
Exactement, amagul bureau. Aussi chauffeur yi Thiamène buggu ñoo tooñ.
Mais gis na ne transport bi ci côté Thiamène moom, macha Allah, mi ngi fi évoluer bu baax a baax. Mais nag ci loolu lan ngeen sàggane ba yéen amu leen bureau normal pour war a mën a am garage? Parce que fu mel ni Kokki, fu mel ni Warak, fu mel ni ay Njaañ, ñoom ñëpp am nañ garage. Mais lan moo waral loolu Thiamène ba léegi mënul am garage?
Kokki, Warak, Njaañ kenn amu ci garage. Garage fii ñaar la fi. Louga moo am garage ak Daara Jolof. Ay arrêt lan am. Arrêt yi ñu am nag, ñoom dañuy waxtaan ba juboo ci kii mooy président, kii mooy coxeur bi. Est-ce que comprendre ma la? Loolu amoon nañ ko, amoon nañ ko gaa, amoon nañ ko fii. Mais nag bi arrêt bi amee ak léegi, léegi il faut ñu waxtaan, parce que sart yi ñu teg nii pour ñu dem, parce que commandant brigade bi def na balaa benn oto yab day ñëw ma jox ko registre client bu yéeg, ñu enregistré numéro téléphone am, enregistré numéro carte d'identité am, enregistré turam. Comprendre li ma la wax? Léegi nag ñun loolu arrangé wuñu ñun.
Lu tax arrangé wu leen?
Li tax arrangé wuñu mooy client oto bi bu taxawee feesul, ñu ne ko da ngay dem Louga, mu yor ñetti client, arrangé wu ko. Li ko arrangé mooy ñun, li ñu arrangé mooy d'accord, nangu nañ ci enregistrement bi, mais boo toogee comme par exemple cette place bi bu taxawee am ñetti client, client yi jeex, mi ngi ak registre am, nan ko jox registre mu teg ko ci table de bord bi, na avancé mu dem. Bu demee Mbacke Bari, boo fekkee ay nit mu jël enregistré, bu demee Jaajoore, bu fekkee nit mu enregistré, bu duggee garage Touba balaa dugg mu taxaw. Garage Touba am nañ testeur, ñu testé client yi ba xam ñoom am nañ doomu jàngoro bi wala amuñu ko. Buñ ko amee ñu woo médecin mu ñëw jël leen, buñ ko amul mu bàyyi leen ñu dugg ci biir.
Léegi ban message ngay lancé par rapport ak ci transport bi? Mais aussi tamit gis na ne bi ñëwee gisaguñ fi dispositif bi, lu mel ni ay carnet d'enregistrement bi, gisaguñ fi ay thermoflash ak yeneen.
Waaw, li ko waral mooy teg nañu sart yoo xam ne si mënaguñ ko. Bi ñu xëyee suba biig dan na bu benn oto liggéey, bu benn oto dem. Ñun ba léegi ñu ngi ci arrêtement bi parce que amaguñ ñu leer, parce que nit ki buy xëy dafa war a xëy pour otoom bu ko dawalee ba àgg Louga mu am gasoil desal loo xam ne si bu ci paanee war na ko mën a dépanner. Waaye yow boo amee ñetti nit yóbbu ko def ko ci gasoil, soo waññee ko doo ko amaat. Moo tax liggéeyaguñu te gisaguñ carnet yooyu. Yi ci des nag, bu fekkee ñi ngi jóg nii léegi pour dem ci maire waxtaan ak moom, buñ paree maire moom nee na dana jël ay engagement am, indi ay raxasukaay, ay saabu. Li ci des ñu waxtaan ak moom bu jubóog moom ba tënk ko, ànd donc moom dem ci sous-préfet ak commandant brigade, ñu ne ko lii lan bëgg, ñu noonu la ñuy ñaan, loolu lan bëgg, parce que am nañ kilifa it.
En tant que maire, mi ngi si dëkk bi tamit ñuy taxaw.
Jërëjëf. Voilà mbokk yi, kon yéen a ko déggandoo, dégg ngeen Baye li mu wax, jafe-jafe yi nga xam ne am na ci transport bi di depuis ba ñu ko arrêté ak ba ñu ko reprendre te yëpp. Voilà, ginnaaw bi ñu jógee ci Baye Djili, ñi ngi taxawaat ak ki nga xam ne moo di Mbaye Dieye, ñu gën koo xam ci Mbaye Kébé. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, ñu lay laaj yow it, durant 3 mois yëpp nga xam ne transport bi suuxee na, jafe-jafe yi naka ngeen ko dundee, surtout yéen ñi nga xam ne yéenay dem dëkk ak dëkk fu di mel ni Touba, naka ngeen dundee jafe-jafe yooyu?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp. Jafe-jafe yi moom mooy biñ commencé moom yëf yi métti woon na, waaye nag comme état moo joxe woon ne nan gaare oto yi, ah, ñun respecté woon nañ gaare suñuy oto, parce que respecté bi li tax ñu def mooy chauffeur moom ndigal lay wéyee. Te tamit ñoom seen bopp xam nañ ne transport bi biñ nee nañ ko arrêté keroog bi ñu tëjee garage yi la oto yëpp gaare, ñu chauffeur sëpp gaare seeni oto, amul benn oto transport bu dawati. Xanaa bu daw day am kay kalandoo moo doon daw ak ay jakarta ak yooyu, waaye oto transport moom dawatutoon. Waaw, bi Yàlla dogalee tamit ñu ne dañuy ubbi waat tamit, ah, sart yi ñu teg diis na diis goo xam ne si ne bu fekkee ci lañ nar a ubbi moom daanaka mooy toog leen nga ñu waxoon rek ba léegi.
Lan moo waral ñàkk, lan moo waral toog?
Waaw, ñun kay benn coono dong la ñu am, problème registre bi nga xam ne moom la ñu wax ne il faut ci garage bi lay nekk, moom fii la ñuy enregistré, boo départ dootoo jël client, ndax oto moom yooru munu cee ñàkk, oto yooru munu cee ñàkk, ndax oto yëpp mënuñoo taxawandoo yëpp, oto yëpp mënuñoo taxawandoo. Waaw, il faut ñii dañuy taxaw taxaw ci garage bi yëpp ci arrêt bi, ñii départ dem. Léegi nag ki départ dem fekkee mu mënut am carnet bu mu def ci table de bord am, ku mu jël enregistré la, jox la sel nga raxasu, ah, nga takk sa masque. Fekkente ne loolu mënuñu ko am, daanaka moo toog ñooyam.
Mais également aussi seetlu nañ yéen transporteurs yi mag yi nga xam ne yéenay dem dëkk ak dëkk fu mel ni Touba, te dégg nañ keroog ministre bi li mu wax, garage ba garage la ñuy yabee, te yéen boo leen yabee fii à part arrêt aussi tamit da ngeen di jël, mais loolu yaakaar naa du leen arrangé.
Waaw, ñun loolu du ñu arrangé, parce que li wér te wóor mooy ñun dañoo yorul garage moo tax. Ñun horaire lañ yor yoo xam ne si ne dëkk bi ngay départ ay juróomi nit nga fi départ, juróom benn, ay dëkk dëkkaan yi sa kanam ci ngay yebe. Waaw, ndax dëkk bu ci nekk da nga fay am ay clients yu lay xaar, clients yi lay xaar nag bu fekkee ne dañ ne la doo ko jël, daanaka jëratul ngay dem. Waaw, loolu rek mooy wax.
Loolu également aussi tamit ci côté passe bi, yéen est-ce que yéen ngi prévoir pour yokkaat passe yi wala da ngeen ko war a delluwaat fa mu nekkoon?
Non, man sama bopp day préparé wu ma yokk paas, la ma daan fayu rek laay fayu. Waaw, Touba Thiamène daal 300 man laa doon fayu jaar ci télé bi dem.
Mais loolu aussi tamit ak ci nombre de places yi ñu leen wax da ngeen koy jël, loolu est-ce que dana la arrangé?
Waaw, nombre de places yi moom dañ ne oto bi carte grise bi li ci nekk ci place mën nga ko yeb. Waaw, kon nag comme nag oto bi li ci nekk ci place mën nga ko yeb, li ci nekk ci place boo ko yebee rek ci ngay yem.
Voilà, merci beaucoup. Ñu ngi fii man ak yéen ci garage bu Thiamène, comme ni ñu leen ko waxee ji wàllu interview bi jëm ci li nga xam ne moo di transport bi. Ñi ngi ak ki nga xam ne moo di Demba. Ñu bëggoon la laaj rek, 3 mois yi nga xam ne toog ngeen ko, naka ngeen ko dundee?
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu ñëw bi ngeen fi ñëw. Tabarakallaa, ah, affaire bi de ni ñu ko dundee mooy muñ rek, te xam ne mbas mu fi Yàlla wàcce la, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Amul kenn koo xam ne moo ko créé indi ko fi. Rabbana moo ko créé indi ko fi, ñu accepté. Moom mooy xool li ko neex rek teg ko jaamam, te lim ñu teg it alhamdulilahi rabbil alamin, parce que mënoon naa ñëwee nee na nurul nii, te boobaa kenn du si man dara. Waaye nag gannaaw ñi ngi dox, ñi ngi wax, ñi ngi lekk, ñi ngi naan, amuñ benn problème. Ñi si dee xëy na dañ see war a dee, Yàlla na Yàlla yërëm, fan jëm dàq leen fi ñu jógee. Loolu moo si am.
Mais ni ngeen ko dundee woon, naka ngeen ko dundee woon? Métti na de.
Waaw, ni ñu ko dundee woon méttiwut, parce que méttiwut, parce que lu waaye di jàmbat rek day fekk nga tal ko, te fi mu toll nii alhamdulilahi rabbil alamin, waaw, amuñ benn problème parce que.
Léegi ubbi waan nañ li nga xam ne moo di transport bi, naka ngeen ko nar a waajalaate?
Ah, ñu ngi gën a war a waajaatee de, xanaa mooy kenn ku nekk ñu defaat sensibilisation rek, raxasaat suñu oto ba mu set, ñu delluwaat fan nekkoon, parce que fii mooy suñu arrêt, mooy suñu liggéeyukaay, ñun foofu dong lañ si am.
Mais également aussi tamit gis nañ li ministre bi wax, fi nga xam ne fi nga yebee garage ba garage da amoo droit jël client ci arrêt bi, loolu tamit dana métti ci benn côté.
Non, loolu dana métti, du métti, parce que boo départ Thiamène gii, Thiamène kese du garage, te fii du garage, arrêt la. Parce que li tax du garage mooy amut kayit, arrêt la rek. Ñun chauffeur ñooy tolerante suñ biir, parce que mënoo départ fii am client bi wàcc Kokki, nga wàcc Kokki wala nga wàcc Jaajoor, wala nga départ benn nit romb client Jaajoor, romb client Mbàkke Ba, romb client Kokki ak si yoon wi yëpp, ñu doo romb ay client nga doo leen jël, te client tax la xëy. Loolu moom man du lu may rafetlu quoi, waaw.
Seetlu na ne aussi tamit paas yi da ngeen ko yokkoon, mais comme transport bi delluwaat na fa mu nekkoon, yooyu paas yi da ngeen koy bàyyi fa mu nekkoon wala da ngeen koy indiwaat fi mu nekkoon?
Non, paas yi dañ kaa yokkoon, parce que li tax ñu yokkoon ko mooy ordre yi ñu joxoon, oto bu nekk trois personnes lan la may.
Xam nga trois personnes boo ko bëggee fay 1000 1000 wala 1200 1200, lu mu doon 3600 ñaata, loolu matul sax gasoil. Loo tax ñu yokkoon paas yi, waaye yokk paas yi du lu ñu gënal quoi, parce que suñu amoon lu ñu gënal mooy dañuy yeb suñu nombre, delluwaat paas yi fa mu nekkoon, kenn ku nekk di fay 1200 1200, te arrêt bu nekk ak la ñuy fay nga fayu ko. Waaye du nekkul na loo xam ne nii lu ñu gënal, parce que ñunu nee na Thiamène du dëkk ak kër la, ñëpp a xamante, loo fi def ñu rek xam na ko. Kon nag yokk paas ni mu demee woon la, waan dañuy comprendre, waaw.
Voilà, jërëjëf, merci beaucoup. Ma jëlaat keneen ki nga xam ne moo di Père Matar. Père, ginnaaw bi ñu la nuyoo, yaa ngi ak ñun fii ci M-Media TV. Ñu bëggoon la laaj rek sa xalaat par rapport ak 3 mois yi nga xam ne transport bi taxawande woon na ko, naka ngeen ko dundee woon en tant que yéen coxeur?
Ah, salaamaaleykum Média TV, ñi ngi rafetlu seen taxawaay ak seen kii bi, mi ngi rafetlu lool. Ah, niñ ko gisee nag métti na lool, 3 weer yi métti na torop, ndax chauffeur bu gaare otoom liggéeyoo te lu mat 20 nit nekk sa gannaaw, war a jokk ci sa gannaaw, war nga war leen a dundal, liggéeyoo defoo dara, ñu ne dañ la dimbale te dimbale booba léegi gisuñu dara. Ah, wax dëgg Yàlla métti na ci ñun torop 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 torop. Ñii nag samay rakk lañ, ma bokk ñoom liggéey bi. Ah, luñ am ma bokk ko ñoom. Fii nag du garage boo xam ne bi maanaam dana mel, dafa mel ni boo maraîcher wala garage Touba, ab arrêt la rek bu ñuy taxalee. Waaye dëkk bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye nag li nga xam ne moom la sunu commandant bi wax, wax dëgg Yàlla ñun loolu moom mënuñu ko.
Loolu mooy lan?
Mooy li nga xam ne daf ni boo yebee ba enregistré say client ba pare, yow léegi exemple sept place bi léegi bu yebee sept cinq client war a dem Louga, bu demee ba jaay jorde gis fa ñaar yoo xam ne moom la war a feccilee, mu jël ko, bu dikkee war ak ñu jàpp ko, te jàpp gi nee na mën nañ ko cee tëj wala ñu amaan ko xaalis bu bari.
Mais loolu aussi tamit ministre bi moo ko wax, parce que nee na amul droit jël client ci arrêt.
Waaw, mais bu ko ministre bi waxee it, ah, dafa wax loo xam ne lii rek xëy na ci xelam fi xelam tollu la, waaye ñun chauffeur si ak transporteur yi loolu ñun mënuñu ko, te it bëgguñu ko itam nag, ndax bu fekkente ni da ngaa yor sa oto di fay assurance, di fay visite technique, pneu bu toj nga defar, moteur bu paan nga defar, lu mel ni lu toll ni 30 nit jokk sa gannaaw, vraiment loolu itam bu fekkente ne da ngay départ fii jëm Dakar, yab sa nombre, wàccee Kébémer 10, wàccee Ngaye Mékhé 7, il faut oto moom bu wàccee day yabaat, ndax loolu mooy njiglaayam.
Mais kon mesure yooyu ñu leen wax yéen, ci ni ma ko déggee, du leen arrangé.
Non, arrangé wuñu.
Est-ce que fee léegi arrangé wu leen, est-ce que kon transport bi dina kii nam waree ba?
Ah, transport bi xëy na ko ñoom ni ñu ko gisee rek, waaye ñun arrangé wuñu de, arrangé wuñu de.
Arrangé wu leen.
Déedéet.
Seetlu na ne aussi tamit Thiamène lan moo ko téye ba léegi am mënul am garage?
Loolu affaire bu xaw a ndaw la rek. Amoon nañ, demoon nañ, defoon nañ démarche yi ba lijjanti woon ba garage bi waaj a taxaw, waaye dafa am ay quelques gars yoo xam ne ànduñu ci garage bi taxaw quoi.
Lan moo waral loolu?
Ndax bu fekkente ne garage bi dafa taxaw, lu ñu doon liggéeyee, bu garage bi taxawee, lu ñu doon liggéey di am dootuñu ko am. Te it dañoo war a lekk seen moroom lekk, ndax dëkk bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Minicar beeg car beeg sept place bi ñëpp a yem. Kenn ku nekk da ngaa yor sa oto di liggéey pour teral sa njaboot. Kon loolu dafa war a mën a nekk.
Également aussi tamit seetlu nañ ci wàllu oto yi, bu ñu seetloo Thiamène presque sept places yi ñoo ëpp. Léegi transport bi ubbiwaat na, maanaam ci côté yab bi nan la fa mën a demee? Sept places yi dañuy yab ba pare car yi doog a yab, wala sept places day yab car yab?
Waaw, xam nga loolu waxtaan ba juboo la rek. Waxtaan ñun suñ biir, bu ñu waxtaanee bu juboo rek, luñ ci juboo rek mën naa nekk. Mën naa nekk ñaari sept place benn minicar, mën naa nekk ni garage yi mag yi def ñu def ko minicar fee, sept place fee, loolu mën naa nekk. Mais lépp loo gis rek waxtaan la ci suñ biir quoi, comme ni Daara Jolof def. Waaw, Daara dafa def ñaari sept place benn minicar, mais boo demee Louga sept place ngi nii, minicar ngi nii, noonu la demee.
Aussi tamit ci wàllu ndimbali yaa ngi koy wax boobu ba léegi yéen a ngi séentu ndimbali egseegut, fan la taga tembe?
Ah, tagatem ndimbal bi moom wax dëgg Yàlla xamu fan la tagatembe. Ñoom daa ñëwoon nañ fi enregistré suñu permis, suñuy carte grise, suñu visite technique, suñu licence, suñu lépp, ni ñu état bi daf leen a war a jox ndimbal. Boobaak léegi nag 3 mois ngi nii gisuñu dara. Xar yi ñu yoroon jaay nañ ko dunde, bëy yi ñu yoroon jaay nañ ko dunde, ganaar yi ñu yoroon jaay nañ ko dunde. Ñu ngi nii daal ci turu Yàlla la ñuy dundee. Commencé waat à zéro. Moteur yaa ngi nii taxaw nañ, batterie yi yàqu nañ, pneu yi primé nañ.
Ci loolu aussi tamit ban message ngay lancé?
Li ma lancé état bi kay mooy li ñu waxoon na ko def. Moom mooy sunu ndey, mooy sunu baay, mooy sunu lépp, te magum jëmm la, mooy état bi.
Nit nag boo nekkee mag doon kilifa, li nga wax da nga ko war a def. Boo ko deful nag, nit ñi moom dañu lay daal di weddi. Ñu jàpp ci Yàlla nag, lu ñu Yàlla jox rek muy noonu.
Ñu ngi ak suñu interview ba tey ci garage su Thiamène. Ñu ngi ak ki nga xam ne moo di Grand Zal. Grand, ba ñu gannaaw ba ñu la nuyoo aussi tamit di la laaj, transport bi 3 mois yëpp dafa tagga tembe, naka ngeen ko dundee en tant que chauffeur?
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla di nuyu réew mi yëpp bokk. Waaw, mais transport bi métti woon na trop. Waaw, taxawaay bi métti na, yàgg na. Waaw, ñu si amul pexe nag, parce que li tax ñu taxaw it intérêt ñëpp la, parce que bu ñu ne feebar am na sim réew, bon, feebar am na sim réew, na ñëpp taxaw pour ñu mucc si. Kon ñëpp war a taxaw pour mucc. Yàlla defal nañu jàmm, wax dëgg Yàlla. Xanaa kaa bi amoon Louga bu ko mooy ñun tëb nañu, dégg nañ ko Linguère, mais bëriwu fa. Yàlla suturaal nañu si. Waaw, transport bi nag, comme am dana am fu méttee, parce que gare routière bu mag mën na yeb nombre génn, mais lu boo jógee Daara tey MHL jëm Louga, yaa ngi romb Bolol, yaa ngi romb Momo, te yooyu yëpp am na ay doomu aadama yu fay jógee di dem. Buñ ne léegi doomu aadama yooyu bu oto jógee Daara du leen jël, mais ñooñu ñu am seen soxla, kan moo leen yóbbu? Dañu am problème. Waaw, loolu nag mooy métit bi.
Ak ki nga xam ne moo di Grand Pape. Grand, ba ñu la nuyoo, ñu bëggoon la laaj sa xalaat par rapport ak 3 mois yi nga xam ne toog ngeen ko ci transport bi mu tàggatémbe, naka ngeen ko dundee ak yan jafe-jafe la leen indil?
Merci Baba, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa garage su Thiamène yëpp, waa arrêt Thiamène yëpp sax duwaat. Ñu ngi leen ñuy di leen jaajëfal bu baax, di leen masawu coono ci 3 mois yi nga xamante ne gaare nañ ko suñuy oto, kenn demul kenn dikkul. Ci li ko waral mooy mbas mi nga xamante ne suñu borom moo ko def, wàccee ko ci suñu kaw, ñu nangul ko, xam ne loolu Yàlla moo ko def, te Yàlla it moom la ñuy ñaan mi nga xamante ne moo ko fi def mu dindi ko fi. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba pare di leen sant.
Ñu ñëw ci li nga xam ne moo di jafe-jafe garage bi. Lu toll ni ca Thiamène ba léegi mënul am garage.
Voilà, merci Baba. Question boobu dinaa sawar ci di ci tontu quoi. Li tax Thiamène mënul amul garage, loolu moom mooy suñu problème. Thiamène li lay tax moo amul garage, dafa doxee ñaari côté quoi, dafa doxee ñaari côté entre ñaari transport moo fi nekk, entre transport sept places ak minicar. Car yi Njaga Njaay yi nga xam ne ñoo fi jot a nekk moom, ñooñu ay car horaire lañ, ñii ñi ngi dem Dakar, ñii ñi ngi dem Touba. Ñooñu moom amuñu problème boobu pour garage. Mais li fi doon problème mu garage, lu tax mënul nekk entre sept places bi ak minicar bi, mooy suñu problème, moo tax mënuñu am garage.
Moo waral problème boobu?
Waaw, léegi li mooy war problème mënuñu am garage, sept places bi ak chauffeur minicar bi ak chauffeur sept places bi, kenn ku ne day doxee sa intérêt personnel. Mooy lan mooy problème garage, ndax créé nañ ay maintes fois, deux fois ba trois fois pour garage, mais bu ñëwee ba ci biir, chauffeur bu ne day doxee sa intérêt personnel quoi. Chauffeur sept places bi day doxee intérêt, chauffeur minicar bi mooy doxee intérêt. Bu ko defee nag coow day am ci biir garage bi, xëccoo bi, clients yi ñàkk respect clients yi. Xam nga chauffeur sept places bi day taxaw fee, ñëw ne borom minicar bi boo ci yéegee doo dem, dalay tardé, nangam nangam. Bu ko defee ko si booy, xam nga yaa ma gën a xam entre chauffeur ak apprenti ni mu fa demee, coow li nekk si biir clients yi, coow la coow mu xam ne lii mënul nekk garage, mais ñun dañoo war a mën a am garage.
Loolu est-ce que too jotut ngeen toog seen biir yéen waxtaanaat?
Voilà, foofu la ñuy waxee quoi. Bu fekkee dañu bëgg a mën a am garage, chauffeur yëpp dañuy nekk ànd nekk benn. Suñu àndee nekk benn, dinañ mën a am garage. Man proposé woon naa leen fii garage maintes fois, ndax man lañ defoon trésorier bi, bañ amoon lu ñu jotoon na denc pour wut ci garage, mais mujjul sotti. Mais à la fin nañ ko mujj jëlaat. Mais dama ne leen léegi comme que dañoo bëgg a mën a am garage ci Thiamène, te Thiamène am na ginnaaw goo xamante ne bëri na client, war na mën a am garage. Léegi soit ni ñuy def ñaar benn quoi, ñaar benn soo ko déggee ñaari sept place benn minicar, suñ ko defee rek coow du am. Mais entre chauffeur sept place yi ñoom ñëw ne minicar ak sept place mënul ànd rang, te bu fekkante ne sept place ak minicar mënul ànd rang rek, dooley Thiamène amul loolu, dooley Thiamène amul loolu. Ba léegi kay ba léegi comme que noonu la demee nag, kenn ku ne na doxee ni nga mëne.
Na ko déggandoo. Kon dégg ngeen réaction yi nga xam ne transporteur bi Thiamène wax nañ ko jëmale ko ci li nga xam ne moo di mbas mi, nañ ko naka la ñu ko dundee ak ñoom it yan solution aussi tamit lañ ci nar a jël. Également aussi tamit noté nañ fi li nga xam ne moo di problème mu garage bi, ñoom it soulevé nañ ko. Mu mel ni dafa am benn malentendu ci seen côté, ci seen biir ñoom ci wàllu chauffeur si. Malentendu boobu nag, comme ni ngeen ko déggee, ñoom ñu ngi ciy waxtaan pour trouver ay solution ba am mën a am li nga xam ne moo di garage. Moo nekkoon interview bi nga xam ne moom lañ leen indiloon fii ci garage bu Thiamène. Di leen jox rendez-vous encore une fois, di wax ngeen gën a abonné seen chaîne bi di M-Media TV à travers YouTube, Instagram ak li nga xam.